أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk ñëw yéen suñ film téere mi ci Matn Ibn Ashir ci darsu ñetteel bi. Waa jàngale woon nañ ñi nga xamante ni moo war ci Yàlla ak lu jomb ci moom ak lu dagan ci moom. Mu ne kon nag ñu ñëw mu jàngale lu war ci yonent yi. Mu ne yajibu dana war li rasuli ñeel yonent yi, rusuli kiraami ñeel yonent yi, rusuli kiraami ñeel yonent yi te di asidqu dëgg, amaanatul kóolute, tabliixuhum seen a jotali xeqo dane. Mu ne yonent yi lu war ci ñoom mooy dëgg, maanaam dañuy wax dëgg, wax dëgg si dafa war ci yonent yi. Mu ne yonent yi su fekkee ne ñoom dañaa bëggoon dem sax ba nga xamante ni dañuy nax duñ ko mën. Mu ne dañuy def li mooy Yàlla, mu ne buñ demoon ba bëgg ko def sax duñ ko mën. Kon yonent yi wax dëgg dafa war ci ñoom. Ne Adama mooy na Yàlla, waaye boobu dafa fekk Yàlla yónneewul ko, Yàlla yónneewul ko, waaye yonent bu mu xas bi commencé yónnee, soo bëggee def lu dul noonu, naka su dul noonu, du ko mën sax ba ko def. Mu ne ñaar ba amaanatun kóllite. Kóllite nag mooy comme lu ne Yàlla jottali loo ñu jottali ko, lu ne Yàlla jottali duñ ko jottali. Wala kóllite, maam ñu amal kóllite Yàlla, lu ne Yàlla wax loo ñu wax ko, lu ne Yàlla waxul loo duñ ko wax. Tabliixuhum seen a jottali yee ko daree, maam jottali bu ñuy jottali wax Yàlla bi di woo ñi ñi si daaw di leen oo si gëm Yàlla, dafa oo si yonent yi. Am na nag ñu si boole am na nag ñu si boole ñaw, maanaam ku muus. Yonent dafa war a muus, waaw, ba nga xamante ni kenn mënu ko nax, ba nga xamante ni kenn mënu ko nax, moom kenn mënu ko nax, kenn mënu ko jaar fenn ba nax ko. Ne comme yonent Yàlla Yusuf, yonent Yàlla Yusuf dafa amoon xel, mu ne ba nga xamante ni gaay yi bëgg nañ ko nax, jël seen Yàlla yi def ko ci suuf, ne seen Yàlla yi dañaa dem ci asamaan, léegi tey ñu ñëw bañ leen bëggee nax, mënuñ ko nax, mënuñ leen nax, mënuñ nax yonent bi, ndaxte yonent yi kenn mënu leen a nax, ndaxte dañuy ñëw, dañuy am xel. Ba pare maxaaloon kadibi lu jomb ci ñoom nag mooy nax, mooy wax lu dul dëgg. Man min hiyo ak jote luñ leen tere, mu ne kaadami tabliixu, ne kaadami tabliixu ne ki ñàkk jottali yaa dëkk yow ko ñëw. Mu ne yeneen di lu jomb ci ñoom mooy wax lu dul dëgg, dafa jomb ci ñoom. Bu yonent yi luñ wax rek xamal ne dëgg la, ndaxte Yàlla moo wax ne yonent yi maa leen yónni, luñ wax maa leen ko wax loo, luñ waxul wax loo ma leen ko, luñ jëf maa leen ko jëf loo. Mu ne kon yonent yi luñ wax rek Yàlla leen ko jottali loo. Mu ne kon yonent yi duñ wax lu dul dëgg, wax ndax dafa jomb ci ñoom. Ak jottali lañ leen tere, comme Yàlla ne bàyyi leen fen, ñoom ñu fen, mu ne loolu dafa jomb ci ñoom. Mu ne su fekkee ne dañu fa fekk jëf ji nga xamante ni lii dañ ko daan tere, mbaam baaxul, duñ ko daan def, ñoom ñu ñëw commencé ko di ko def, nit ñi topp leen si, mu ne loolu mbir ma dafay mujj nekk lu baax. Comme ni ki lan, comme ni ki sàcc, mu ne comme ni ki sàcc yooyu noonu, su amoon yonent boo xamante ni dafa sàcc, ñi ñu topp ko si, kon sàcc dafay mujj a dagan, kon sàcc dafay mujj a dagan, du nekk luñ xaraama. Kon yonent yi lépp luñ defee nga xamante ni dañ kaa ñaawaloon, suñ ñëwee def ko, suñ leen si toppee tamit kenn du si am bàkkaar, lu mbir moom noonu dañ koy mujj a daganal. Ñàkk jottali tamit dafa jomb si ñoom, ñàkk jottali tamit dafa jomb si ñoom, comme Yàlla ne leen, kon Yàlla sant leen dara pour ñu jottali ko, ñu bañ ñàkk a jottali, loolu dafa jomb si ñoom. Lu ne Yàlla defoo la ñuy def, lépp loo xamante ne dañ kaa defee Yàlla leen ko defloo, ñi nga xamante ne defuñ ko Yàlla defloowu leen ko. Kon yonent yi dafa jomb si ñoom, dafa jomb si ñoom ñi ñàkk jottali, waaw, wax li nga xamante ni Yàlla waxul leen ko, loolu suñ demoon ba koy def sax duñ ko mën. Yonent du mën a mooy Yàlla, su bëggoon dem ba bëgg mooy Yàlla sax du ko mën. Mu ne kon yonent yi Ñàkk jottali dafa jomb si ñoom. Yaa dëkk yow ko ñëw ko su fekkee ne ko ñëw nga danga war xam ne yonent yi ñàkk jottali ña yaa dëkk yow ko ñëw ko ñàkk ñëw tamit maam ñàkk am xel dafa jomb si yonent yi. Ku ñëw nax déedéet, yonent yi dafa war a muus ba nga xamante ni moom kenn mënu ko nax, waaye moom mën na nax nit ñi, waaye kenn mënu ko nax. Kon yonent nekk ko nga xamante ni dafa war a ñàkk xel ki nga xamante ni ku ñëw nax rek, comme maam te yonent yi ñëw di xoote Yàlla, waa ji ñëw nax ko wax seen Yàlla yi, indi ko si ay lii rek mu gëm leen. Déedéet, doo mën di nekk. Yonent dafa war a nekk ñëw koo xamante ni kenn mënu ko nax, kenn mënu ko jaar fenn ba yàq pas-pasam. Kon yonent noonu la may mel, waaye ñàkk ñaw ko am xel, ñàkk am xel, ma ne ko loolu dafa jom si yonent yi. Mooy dox mu ne kon li may wax si yonent yi ak jom yi, mu ne yajuusu daa dagan na fii xaqihim seen xaq ñoom yonent yi kullaaran bépp gàgga ne si nekkoon ba dien di biji li naq si ne seen wàññeeku kalmawat comme ni koy feebar. Mu ne dafa dagan si yonent yi gàggaar yi nga xamante ni mooy dal mbindee fii mu dal leen, loolu dafa dagan si ñoom, maa mën na am mën na ñàkk. Gàggaar yi nga xamante day dal mbindee fii, day dal yonent yi, loolu dafa dagan si ñoom. Waaye nag su fekkee ne li nga xamante ni ñoom suñ ko defee, waaye nag su fekkee ne ñi nga xamante ni ñoom su fekkee ne ñi nga xamante su fekkee ne ñoom ñi nga xamante ni am loo xamante ni day wàññi seen garaat, maanaam kon comme gumba yooyu noonu ñoo xamante ne day wàññi seen garaat, loolu du dal yonent yi. Yonent Yàlla Yaqub gumba woon na te yonent la, waaye daf fekk Yàlla pare si moom te gannaaw ga sax tanewaat na. Kon yonent du gàggaay yoo xamante ni moom dafay wàññi garaatam du leen dal, li koy lafañ comme yooyu noonu, li koy lafañ du leen dal, gumba du leen dal, yu mel noonu. Noonu it sata imaam yi yooyu su fekkee ne amuñ si ñoom, mu ne loo xamante dafay wàññi seen garaat, am nekk sata imaam yi, mu ne loolu day wàññi garaat yonent yi. Kon loolu dafa jomm pour mu ñàkk leen dal, maanaam kon seen cër yi ñàkk mat comme yu mel noonu, loolu dafa jomm si yonent yi. Maa gàggaay yi nga xamante ni du leen lor, ne comme fee bopp bi métti, comme bopp bi métti wala biir bi métti yi nga xamante ni du leen lor, loolu dafa dagan si ñoom. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam jabaroon nañ ko fi ba mu jàpp ko ba mu feebar feebar métti, Yàlla wàcceel ko saafa Falaxi Naasi. Waaw, mu ne kon feebar yi nga xamante ni du wàññi seen garaat, lépp feebar boo xamante ni du wàññi seen garaat rek, kon dafa dagan si ñoom. Waaye su fekkee ne day wàññi seen garaat boo xamante ni dañuy di am na yenn yoo xam ne duñ ko mën a def, mu ne kon boobaa dafay jomb si ñoom. Mu ne law lam yakunu bu nekk te ñu menti saadiqina du dëgg la lazim, kon dana wax an yakdiba mu nar Allah Yàlla fi tasdiqihim seen dëgg. Mu ne su fekkee ne yonent yi nekk ñi nga xamante ne ay wax dëgg la, mu ne kon dafay wax si Yàlla mun na, ndaxte yonent yi Yàlla leen yónni comme ndaw bu jigee ko fay lañ jiitam li wax ko ne ko demal nga wax lii nga wax laa. Mu ne kon yonent yi suñu waxee lu dul dëgg rek, kon dafay wax ci Yàlla mun na. Kon yonent yi dëgg rek la ñuy wax, te Yàlla dafa jomb nar, dafa jomb si moom. Kon yonent yi dëgg rek la ñuy wax, ndaxte lu ñu wax moo leen ko jotal, lu ñu wax rek moo leen ko waxloo, lu ñu jotal, lu ñu def tamit Yàlla moo leen ko defloo. Kon yonent yi duñ def dara lu may si ndigalu Yàlla. Kon moo tax mu ne suñ nawee yonent yi suñ waxee lu dul dëgg rek, kon dañuy wax ne Yàlla moo naan, ndaxte Yàlla moo wax lu ñu wax maa ko, lu ñu waxul waxuma ko. Naka noonu suñ defee lu bon dafay mel ni Yàlla moo ko def, ndaxte Yàlla moo luñ defee maa leen ko defloo. Kon yonent yi su fekkee ne dañaa nar dafay wax ci Yàlla mu nar. Mu ne mu'jizaatum seen kawteef na xawlihi comme waxu Yàlla, mu ne wabar da ngay def ne sadaqa dëggal na haadal Abdu bi la jaam fii kulli xabar si bépp xabar. Mu ne yonent yi seen kawteef yi ngeen def comme jël comme Moussa kawteef bu ko Yàlla mayoon, mu jël bant dóor si géej gi mu xar, wala mu jël bant samp ko mu nekk làmp yooyu noonu, wala mu teg ko mu nekk jaan, kawteef yooyu noonu mi ngi mel ne comme waxu Yàlla, Yàlla leen ko jox. La moo tax mu jox leen ko nag ngir dëggal leen ko ni sax maam comme su fekkee ne dañuy xool nit ñi, dañuy woote nit ñi, ñi lànk bañ ñi def seen kawteef ne ko nit ñi su fekkee ne ñu am xel leen danañ wax ne kii moom du nit kese, am na leneen lu si wax. Bu ko defee nag mu gëm leen, gëm seen Yàlla. Moo tax kawteef yi dafa ñëw pour dëggal leen, pour dëggal yonent yi. Mën nañ fekk ku dee ñu oo ko mu wuyu leen, mën nañu oo ko mu wuyu leen, wala comme ñuy fekk ku dee ñu oo ko mu wuyu leen, comme ñu mel noonu seen kawteef yi Yàlla ma ne leen ko. Ma ne kon kawteef yi Comme wax Yàlla, Yàlla daf kaa dëggale yonent yi. Comme suñ defee dara, ñi nga xamante ne ñu am xel la, suñ xoolee ñi dañoo xam ne ah, lii moom mbindeef mënu kaa def moom. Kon ñii duñ ay nit kese, te am na leneen lu sa wax lu leen dooleel noonu mooy Yàlla. Kon yonent yi seen kawteef yi wax Yàlla. Mu ne law intafa bu dàqutoon ak tabliigu seen jottale aw qaalu wala ñu wut xotim kon dana war an yuqlaba ñu jàll bi an man xii leen te woon taatub seen topp lahum ñeel leen, ne taatu ngir topp lahum ñeel leen. Mu ne su fekkoon ne yonent yi dañuy wut maam kon dañuy ñàkk dañuy maam fekkoon ne yonent yi dañuy ñàkk kóolute maam kon leen di defloo comme su ne Yàlla sant dara ñu def ko dem wuuj maam woo leen daal woo Yàlla. Mu ne loolu su fekkoon ne dafa am, mu ne kon seen xoote duñ leen si topp, ndaxte su fekkoon ne dañaa def loo rek, mu ne dañ leen mu ne kon seen dafay war ngir ñu topp leen, ndaxte ñoom luñ def rek, ñoom luñ def su fekkee ne ñoom dañaa ñëw fekk fi li nga xamante ni maam duñ ko daan def comme yonent Yàlla Yaqub tekkoon na ñi nga xamante ni ñaari mag ak rakk lañ. Te loolu ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee gis nañ ne bokkul si yim doon def. Mu ne kon moo tax suñ ko soppee loolu du bàkkaar dara maanaam te daggaloon nañ ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu sharia jamono yonent Yàlla Yaqub boobu sharia moo ñëwutoon. Moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee gis defuñ ko, moo tax gis defut ko, moo tax instant bi kenn takkatoon mag ak rakk. Jamono jot daganoon na, nekkul ne mooy Yàlla, waaye jamono jot daganoon na ndaxte gaa yaa ngi ko doon def. Ne su fekkee ne ñoom dañaa ñëw fekk la nga xamante ne lu bon la ñu def ko, suñ leen si toppee loolu lu bàkkaar ndax mbir moom dafay mujj a dagan. Comme sàcc, su yonent yi ñëwoon commencé di sàcc, mu ne ni ko suñ leen si toppee sàcc dafay mujj a dagan, maanaam su la neexee nga sàcc, su la neexee nga ñàkk sàcc, bàkkaar du la si fekk, dara du la si fekk. Mu ne kon lépp lu yonent yi def rek, suñ ko defee rek du bàkkaar, waaye lépp luñ deful comme ñu sosal leen def ko, mu ne kon boobaa bàkkaar bu mag lay doon, ndaxte yow boole nga ñaar sosal nga yonent yi bu pare def nga lu Yàlla bëggul. Ne jawaaz laa daganu gàggaar ale si ñoom xojjatuhu seen tegtal wuquha mooy tàbbi buñ tàbbi ñoom xikmatuhu njëriñam la tasallum mooy niis. Maanaam yonent yi gaar-gaar yi dal gum lañ dal, maanaam tegtal bi moo yonent yi la mooy wane ne gaar-gaar yi dafa dagan si ñoom. Tegtal bi mooy lan? Mooy dal gum leen dal. Ndaxte gis nañ fi yonent Yàlla Ayub, Yàlla teg ko feebar bu métti. Gis nañ fi yonent Yàlla Yaqub, Yàlla def ko mu gumba. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ne ko njaboot nañ ko fi bam jàpp ko. Te yooyu yëpp xeetu gaar-gaar yi leen, te yooyu yëpp xeetu gaar-gaar yi leen moo tax at moo tax kii ba lay ba mooy dal gum leen dal, ndaxte su fekkoon ne dagalu si ñoom du leen dal, waaye dal gum leen dal mooy wane dafa dagan si ñoom. Mu ne njëriñ ba nag mooy lan? Mooy su nga xamante ne Yàlla teg na fi benn mbindeef, comme yu gaar-gaar yi mu njëriñ ba mooy su Yàlla tegee jaam bi gaar-gaar mu xalaat ne ah, yeneen si de gaar-gaar yi daloon nañ leen wala yu gën a métti yi daloon nañ leen, mu daal di koy muñ jàpp si Yàlla, Yàlla tegg ko ko, ndaxte daloon na yonent Yàlla Ayub, Yàlla teg ko si Alxuraan naka ne ama benn waab ndax ba ko Yàlla tegee feebar boobu dafa muñ rek bi génn ba Yàlla tegul ko feebar boobu. Kon njëriñ ba mooy su dalee ñi nga xamante ni su dalee mbindeef yi, su dalee njëriñ bi mooy su dalee mbindeef yi ñu xalaat ne daloon na yonent yi, te yonent yi moo leen gën a ñoo leen gën a kawe, wala mu xalaat ne daloon na lu gën a métti li daloon na yonent yi, lu gën a métti li moo daloon yonent yi, mu xalaat foofu muñ jàpp si Yàlla. Mu ne kon yi mooy yi nga xamante ni moo woo si yonent yi ak yu jomb si ñoom lu ko dalee Jibril de ba tasali xikmata. Mu ne wa qawlu laa ilaha illallah, wax ne amul benn boobu ñuy jaamu bu dul Yàlla, nga wax ne Muhammadu Muhammad asluhu yónni na ko al ilahu Yàlla, al ilahu Yàlla. Mu ne wax laa ilaha illallah ne amul benn buur bu ñuy jaamu bu dul Yàlla, nga wax ne yonent bi yonent Yàlla te jaamu la Yàlla ko yónni. Mu ne ijmoo daal kulla hadihi maani bépp xeetu maanaa kaa nekk ne moom laa ilaha illallah ni sa alaamatul iman di mandarga gëm Yàlla. Maam mu ne kaana nekk ne li daa ngi loolu alaamatul iman mandarga gëm Yàlla. Maanaam bëgg wax laa ilaha illallah mooy mandarga gëm Yàlla. Kon lu ko dalee woon kitaabu Ummul Qawaid bi fii lépp rek si lu nekk laa ilaha illallah ak la saxaaji yëpp la doon jàngal. Kon waaye nag soo waxee laa ilaha illallah dajale na yooyu yëpp, dajale na lu la doon jàngal yëpp nga gëm ko soo waxee laa ilaha illallah, ndaxte moom mooy mandargaay gëm Yàlla.
Kon laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah mooy mandarga gëm Yàlla. Soo gëmee, gëm nga lépp. Soo waxee laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah te gëm koy, gëm nga lépp lu aajo si gëm Yàlla. Mu ne waxee moom nag afdal wujuhi dikri, moo gën si anam zikkar yëpp. Mu ne fas na nga soxla biha si moom alawmu sa giir dund tafus da nga texe bi zoxi si ndaxiñ def. Mu ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah mboolem zikkar yi moo gën, laa mboolem zikkar yi fii gisee moo gën, maa di tudd Yàlla te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp zikkar rek laa ilaha illallah moo gën si zikkar yi. Mu ne nag nanga ko taxaw sa giir dund, bu boobaa di nga texe, di nga am ndaxinteef. Ndaxinteef mooy ñu dencal la yoon gu bëri ay yowmal xiyaam ñu jox la ko, loolu ndaxinteef. Mu ne kon laa ilaha illallah moo gën si anamu zikkar yëpp, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah moo gën si anamu zikkar yëpp. Mu ne kon laa ilaha illallah mooy mandargaay gëm Yàlla. Lépp lu la doon jàngal rek pour nga gëm ko si Yàlla, soo waxee laa ilaha illallah gëm nga Muhammad Rasulullah, gëm nga mboolem yooyu yëpp lu mu doon jàngal. Mu ne fas ne fas la nag wataatu topp aljawaayi, wataatul jawaayi topp ci aljamee mboolem seen xawlan si wax wa fi'lan ak jëf, wa moo al islaamu mooy islam ak wa fi'lan bàyyi jëkk ci. Maam islam mooy lan? Mooy cër yëpp topp Yàlla si wax ak si jëf. Mboolem cër yi, maam comme lamiñ na topp Yàlla si wax, loxo na topp Yàlla si jëf, bépp cër rek na topp si Yàlla. Maam cër bi nga xamante ni loolu la ko Yàlla jagleel, lamiñ Yàlla jagleel na ko wax, maam mu topp si Yàlla di si wax, di si waa nit ñi. Cër yi nga xamante ni jëf nag moo ne moom la ne Yàlla jagleel di si jëf, maam di julli nit ñi di gis, di si xoote Yàlla. Mu ne kon mboolem cër yi islam mooy la, mooy mboolem cër yi yëpp topp Yàlla si wax ak si jëf ba benn cër des. Mu ne kon loolooy islam. Mu ne qawaidi islam yi, mu ne qawaidi islam yi, ponk lislaam yi xam sa juróom lañ, waajibaat yi war. Ponk lislaam yi juróom lañ, juróom yi yëpp dafa war, ama amul boo xamante ne loo si neex def de, juróom yi yëpp a war, dafa war wàcc doomu aadama gi. Mu ne waxee moom, waxee moom shahadataane mooy ñaari baat seede, shartan shart la, baaqiyaatun mooy shartu, baaqiyaatun mooy shart yi des. Mu ne ñaari baat seede mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mu ne moo njëkk si ponk lislaam yi, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Suma salaat topp joxe asaka, suma salaat topp julli, wa zakaatu ak joxe asaka fi xitaa bu dog, wa sawmu ak weeru koor, wala xaju ak aj Maaka ala man istataa si ku kàttan. Mu ne laa ilaha illallah, mu ne laa ilaha illallah mooy ñaari baat seede, moo njëkk si ponk lislaam. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah moo njëkk si ponk lislaam yi. Abay nga gëm julli, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, koo gëmul yéeféer la. Topp nga gëm julli. Yooyu yëpp leeraloon nañ ko si hadiis, yooyu yëpp leeraloon nañ ko si Arba'iin Nawawiya. Topp nga gëm julli, nga gëm asakay, nga gëm weer koor di ko xoor, nga aj Màkka. Waaye nag aj Màkka nag ku ko attan, ku mën aj Màkka, loolu moo ko war. Waaye nag su fekkee ne mënoo ko, wàcc na la. Waaye nag su dee danga kaa kon aj ku ko mën moo koy def. Ko nii mooy ponk lislaam yi, mooy ñaari baat seede laa ilaaha illallah, joxe asaka ak julli, gëm julli, gëm weer ko, di woor weer ko, aj Màkka. Waaye nag si ku ko attan, ku ko attanul moom, ku mënul aj Màkka, ku ko aj wàcc na ko. Al imaanu, gëm Yàlla nag, jasmu bil ilaahi, mooy jasmu, mooy dog bil ilaahi ci Yàlla, wal kutub ak teere yi, wa rusuli ak yonent yi, wal amlaaku ak malaayka yi, maa baatin ànd ak dekk xaw bu jege. Mu ne gëm Yàlla mooy nga dogu gëm, maam nga dogu ci Yàlla mooy nga gëm téere yi, nga gëm yonent yi, nga gëm malaayka yi, nga gëm dekki. Yàlla dana dekki mi defi. Mu ne waqadin aji kam katan kazaalika loon siraatun mooy siraatun mooy jéggi siraat. Mu ne siraatun mooy jéggi siraat, kazaalika loon asiraatu mooy jéggi siraat, miizaanam place balance bi ñuy peese jëf yi, mooy balance bi ngay teg fii jëf yu baax yi, teg fii jëf yi nga xamante ni nekkul jëf yu baax. Mu ne xawdu nabi makka yonent bi, jannatul ajjana wa niiraana ak safara. Mu ne yii ne yëpp nag yëm la wax. Mu ne ngëm Yàlla, mu ne ne ko noonu, mu ne yii nii yëpp moom mi ngi lamboo siraat, ndax siraat mu ne yii nii yëpp mi ngi lamboo si gëm bis penc rek, gëm bis penc. Loolu xadis yonent bi moo ko indi, gëm bis penc, gëm dogal bu neex ak dogal bu naqari.
Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ko si al iman boom, waaye boom kii boom Ibn Ashir indi ko si, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole na si ak gëm bis penc ak gëm dogal bi neex ak dogal bi naqari. Waaye siraat ak place bu ñuy peese jëfe ak mbalka Yonent bi ak aljana ak safara, yooyu yëpp mi ngi làmboo si yowmal xiyaama. Mooy yowmal xiyaama mooy gëm bis penc yëpp nii mi ngi làmboo si gëm bis penc. Mu ne wa amal ihsaan, waaye na rafetal, fa qaala mu wax man taraahu, ku ko xam, an ta'buda, mooy nga jaamu Allah Yàlla, ka annaka, ba mel yow, taraahu, yaa ngi koy gis. Mu ne in lam takun, boo nekkul nag, taraahu, di ko gis, noonu moom Yàlla yow ak mi ngi lay gis. Mu ne diinu diine si zi feraas ni nekk na si ñetti ku jëlal xawaa waa ko gën saa dëgër bopp, gën saa dëgër bopp. Mu ne rafetal nag koo xam mu jaam Yàlla ba mel ni Yàlla mi ngi lay gis, ba mel ni yaa ngi gis Yàlla. Su fekkee ne yeggoo ci daraja boobu nga mel ni Yàlla mi ngi lay gis. Loolu mooy mu ne su fekkee ne yow maam dangay rafetal, maam comme tey ngay julli, benn buur sant lay liggéey, mu taxaw sa kanam, yaa ngi koy gis, mu lay gis, xam nga ne ma ngi lay gis pare force nga def lu nekk yoon ne ngay def, doo def lu nekk yoon. Mu ne buur yooyu nag ngay ragal, Yàlla ko gën a màgg fuuf. Kon boo taxawee si kanamu Yàlla, kon danga war a mel ni Yàlla laa gis. Su fekkee ne nag yeggoo si maqaam boobu, te yeggoo si maqaam bi nga xamante ni su fekkee ne yeggoo si maqaam boo xamante ni Yàlla nga laa gis, nga mel ni nga wax ne Yàlla nga laa gis. Daal su fekkee ne yeggoo si maqaam boo xamante ni yaa ngi gis Yàlla, nga jàpp ne Yàlla nga laa gis. Comme tey buur bi di lay liggéeyloo, mu samp fépp caméra, foo tourné gis caméra bi, mënoo rëcc fenn, foo mënti dugg rek caméra bi di la topp, mënoo kaa rëcc. Nga xam ne buur boobu foog na nga def lu mu la sant. Mu ne kon noonu nga war a mel si kanam Yàlla. Soo melul ne yaa ngi gis Yàlla, mu mel ni Yàlla nga laa gis rek. Mu ne kon ñu may rafetal, mu ne kon gëm Yàlla nekk na si ñett yi, mu ne mooy rafetal ak gëm Yàlla ak ponk lislaam. Mu ne kon si ñett yi nekk. Mu ne kon li moo nekkoon ci das tey bi. In uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.